22 août. Vente privée bi ñuy def Paris ak complexe Mora. Loolu moom le 22 août lañ koy def après Magal juste.
Day fekk làmb ji të.
Sawaay.
Waaw, mais Paris laa koy defee vente privée bi.
Boo ma invité ma ñëw.
Waaw. Léegi nag loolu peut-être bala ngeen a jël xaar leen ba.
Waxal rek ñu.
Moo ca Mora aca aca.
Ji leen waaw. Sama doom day sax ngi nii.
Waaw, yow ñoo far Mora.
Mu daan da bàyyi nañ la ngay doxal.
Say aca père, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di fay.
C'est bon.
Maa ngi am mbégte ci yéen.
Waaw.
Xam naa ni bari na ci yéen ñu foogul woon li am tey. Am na ci yéen it ñu xamoon ni li am tey dina am. Parce que xam naa ci yéen mën a xam làmb ci yéen. Waaye lii yëpp mooy làmb, lii mooy làmb. Xale mooy génne mag làmb. Ba làmb doonee làmb ba léegi. Peut-être di nga gis doole, di nga gis fit, di nga gis lu ne. Waaye mbër dina toll niveau boo xamante ni xale moo ko fa mën a jëlee. Surtout xale bu am bëgg-bëgg. Surtout xale bu xam fi mu jëm. Bi muy ñëw doon laccax taxaw sama wet naan ma damay waat yor kaamil
Andi kaamil ca Demba Diop.
ak ba muy jëkk bëri Iba Mar ma xool ko. Bi mu paree dama ko xam nga yow da nga nu bëgg a sonal quoi, yow doo puus fii. Mu ne ma père, plateau bi dinaa ci nekk kilifa ñëw toog ci. Kon loolu mu waxoon loola la def. Xam nga lan moo ko ko may? Jom ak bëgg-bëgg, am volonté, bëre. Bëre naag Lac de Guiers. Lac de Guiers mu résister Lac de Guiers. Lac de Guiers am victoire te gañewul. Mu bëre ak Modou Lo, risqué ak Modou Lo, ñu dem ba ni Siteu daan na Modou Lo. Modou Lo am victoire te daanul Siteu. Mu ñëw ak Balla Gaye. Doole bi Siteu, doole bi Lac de Guiers indi woon ak doole bi Modou Lo indi woon, Balla Gaye indiwu ko tey ci làmb ji. Déedéet, Balla Gaye indiwul boobu doole. Boo xoolee ni Balla bëree, Balla daawul bëree nii.
Fatma teel.
Waaye dafa daje koo xamante ne nii moo ko man mu daan ko.
Li tax Balla bëree nii tey?
Li tax Balla bëree nii parce que Balla tey bëreem nii la. Làmb moo mel ne bis nit da koy moom. Balla da daan moom bis, mais tey bis bi moomu ko. Boo xoolee démb, tegtalu làmbi tey ji mooy làmbi démb ji.
Waaw, côté bi.
Boo xoolee làmb ji, ñi toog fii yëpp daan nan. Démb noonu la demee woon. Ada Fass démb bi muy ñëw ci làmb ji 3 heures et quelque la def làmb daan. Siteu tey bi muy ñëw ci làmb ji même heure def làmb ba keroog muy bëre daan. Am na jom, am na filla, bëre na. Def na ci Balla Gaye coono goo xamante ni Balla Gaye ci daj na loo xam ne tey ci biir combat bi te mënu ko résister. Kon nga xam ne tey jii Balla c'est pas son jour.
Ñu bëri dëggal gi di Siteu dëggal seen bopp da leen a bett tey.
Non, Siteu yàgg naa dëggal boppam nag, kaay leen ñu waxtaan. Xëy na daawul daan. Pour mu daanoon Lac de Guiers, Lac de Guiers moom maa ngi lay yëgal leen moom daan ko yombul. Bu dee waxtaan wax dëgg ci la rek, Lac de Guiers daan ko do yombul. Waaye la Lac de Guiers risqué résister, Balla Gaye mënu ko résister. Doole yemul. Doole Balla Gaye ak bu tey jii ci bis bi yemul. Balla nag keroog ba muy daan Yékini nii la demee woon. Ba muy nekk roi des arènes nii la demee woon. Ñi mu waroon a daan ñëpp Balla daan na leen. Làmb garab la ci kaw lay fekkante. Siteu moome nan ko nangu. Parce que li ngay seetlu ñaari xale yi daan Balla Gaye bëri na nag, bëri na nag mag ñi te daanunu leen. Pourquoi ci Balla Gaye la booy yi mën a jaar, mais mënunoo jaar ci Modou Lo, mënunoo jaar ci Lac de Guiers, mënunoo jaar ci Eumeu Sène. Ba ma waxee grand contre petit, ndem si yàlla Gaston Mbengue dafa ne ma da nga bëgg a yàq sax ma laam, ma ne ko tëgg ko day neex. Ban ko tëggee tamit grand yi boo dee xool ñoo dominer petit yi, mais bu ñu yegsee ci Balla Gaye rek petit yi ñooy grand. Luy waral loolu mooy xam naa force bi moo des te làmb nag ah jamono la de, jamono la de.
Père Bécaye, dañu toogoon pencum làmb, nga ne Siteu mi ma gis mi ngi ëpp doole grand yi.
Est
Loolu fan nga ko tegoon? Ab seetlu loon wala fan?
non, parce que damaa gis li Siteu bëre ak ni muy waajale bëre ak li muy bëre.
Nga xam ne kii dafa am volonté. Booy dama ne la Siteu bi muy ñëw ci man la cax la.
Mora na jëkk voilà baax na Mora.
Ma ne kii bu ma fontoo loolu laa ko doon booy bu ma fontoo mu ne ma père dinaa doon roi des arènes. Ma koy reetaan. Mais tey jii wane na ni war na ko mën a doon. Parce que bu dul woon ak règlement ñu ne Siteu daan na Modou Lo. Bu dul woon ak règlement kon ñu ne Siteu daan na Modou Lo.
Combat clarification Modou Lo Siteu.
Man moom d'accord ma Modou Lo Siteu.
Loo gis?
Man li ma leen waxoon démb laay waxaat.
Muy
Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Tapha Tine, Siteu Ada Fass.
Eh
Waaw, man maa wax lii de.
Ah.
Siteu Ada Fass maa ko wax.
Siteu Boy Niang.
Keneen ku xam làmb wax leneen am nga ci droit te nag nan may bàyyi may wax parce que man li man expert la. Am na ñoo xam ne xamuñu làmb. Démb bi ma waxee Modou na bëri ji ak Sa Thiès, am na ñuy critiquer mais xamuñu Modou Lo.
Waaw.
Xam nga bon da ngay faral nit te doo xam sañ-sañam, doo xam fan la toll, doo xam xarañam, doo xam daraam. Man mi ko tuddi woon xarañ xam naa ne war naa mën a bëri ak Sa Thiès te Sa Thiès daf cee toll.
Toll na ci waaw.
Ada Fass bu leen ko xeeb. Ada Fass Siteu ci SRN bii di ngeen gis làmb ju ngeen musta gis ci làmb.
Waaw. Boy Niang fu muy taxawee foofu?
Ah, Boy Niang du am na combat.
Moog Reug Reug.
Ana combat am ak Reug Reug? Non, man mënuma cee wax, mënuma wax ci Boy Niang parce que ba jusqu'à présent bu ma ci waxee promoteur mën na maa mere. Mais daal li ma gis Boy Niang geeg Reug Reug, Ada Fass Siteu, Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Tapha Tine.
Ëllëgu Balla Gaye. Ëllëgu Balla Gaye.
Ëllëgu Balla Gaye nag c'est à Balla Gaye de voir.
Waaye.
Est-ce que attan na ko?
Waaw.
Parce que dafa bari ay supporters, dafa am ñoo xam ne bu daanoo du nu reer du nu nelaw. Loolu tamit boo dee bëri ba toll de fin de carrière da nga koy xam.
Benn ngi nii taxaw.
Te Balla du mbër mu fiy toog ñu koy nappaaje. Déedéet, bu mënee bëre na xool boppam, bu mënee bëre na bëre, bu mënul bëre na jël kii tuus tey mu jiital ko muy Sa Thiès. Démb am na rakkam ju ñëw ci stade bi bëre fi daan
Elu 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 elu.
Man kii laa ko tuddee. Prolongement lees xaw ma si lees plus xaw ma lees plus laa ko tuddee. Lees plus laa ko tuddee. Man daal loolu laa ci xam, di ñaanal ñëpp et puis di féliciter ak encourager Albourakh parce que lii yomb la, lii yomb la. Démb organisé tey organisé yombul. Vraiment ay jàmbaar lañu et puis état bi nañu leen jàppale.
Dama ko Omar 5 heures ñun ñuy toog ci kër yi Omar dañ koy daan trente benn 100 mètres tànk bi yëngatu. Omar bu mun na bëre nga bàyyi lamb du ay pexe. Ah war na kii war na def du jugaat.
Coach lu xew? Coach lu xew? Coach lu xew? Ma bàyyi ah.
Fii laa xamee ne làmb bi suñu woon du ko def. Mais léegi bu arrière bi mu def ñaari ndigal du ko daan. Boo ko fàttale muy suba. Su daa ko déclenché ma mooy sa bëre. Ah loolu la mën décanté rek. Mu yomb trop. Donc Omar dafa mel ne Boy Niang succès moom la succès ci ay jël yu ñàkk
Cot kan.
waaye booy bi du bëre sa kaw.
Aba la wax.
Boy Niang waru koo daan, Siteu waru koo daan.
Ah mais lu tax waru leen a daan? Mais Aba nag
Dafa attan Balla Gaye de mu ngi nii yëkkati ko mënu ko daan.
Mais Siteu su mee ko am doole nga ne Aba.
Mais yëkkati ko gisoo mu yëkkati ko mënu ko daan.
Mais ku daan ku daan.
Bi Balla Gaye fàttali Siteu mu wàcc warul jóg.
Foofu erreur dafay am.
Bu mag.
Lamb ji daal.
Yàlla baax na, sëñ Fallou Sëñ Ibra.